Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf. Yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek loo xamante ni bi dañ koy yéene taalibe yi rek, di leen ko may. Taalibe yi nag laa wax, ñoom lañ koy may ñu koy jëfandikoo mos ko. Ñi nga xam ne dañoo bëgg daraja, mbaa ñu bëgg mbooloo, mbaa ñu bëgg cër, mbaa ñu bëgg wërsëg, mbaa ñu bëgg yëkkatiku, ñu koy def. Mais lii nag soo koy def, foog nga def ko diir bu xaw a yàgg nag, mooy foog nga def ko 35 jours minimum, 35 jours. Soo xëyee suba da ngay def alif laam miim allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum, alif laam miim allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum, nga def ko 484, ñaan sa soxla. Bu ngoonee nga defaat huwa allahu karimu muizzu waduudu, huwa allahu karimu muizzu waduudu, nga def ko moom tamit même nombre bi ci ngoon gi. Kon ci suba gi alif lam allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum 484, ci ngoon gi huwa allahu karimu muizzu waduudu, moom ngay def même nombre bi 484. Mais minimum li nga koy def ci jour, minimum 35 jours lañ koy def. Boo ko defee 35 jours yi nag, nga xool lu ci am nga wax ma, incha allahu taala.
Jërëjëf Oustaz Mor, ba ëllëg incha allah geneen ko yóbbal.